Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan.
Téye ko, téye ko.
Arrière leen tuuti, arrière leen. Arrière leen mu yaatu. Ndax day wëndeelu, bu wëndeeloo fii la ñëw ci ñun. Ndeysaan. Ndeysaan, Awa Diallo am na ko.
Voilà, mën ngaa duggee nii. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, waaw, waaw. Waaw, lugal ma Boy Jules. Waaw, waaw, waaw. Waaw, waaw. Nee naa la mercredi le 6. Diggante Mbow ak Gora. Journée Ouzin Production la ndeysaan, waaye lugal ma loolu. Lugal ma fàtte baa ngay baatare. Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw, Louga Boy Jules. Tey xale bi. Waaw waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Waaw waaw. Louga ma Seck Ndaanaan. Ndeysaan. Jëlal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaye Louga ma Seck Ndaanaan lu mu jëm foofu.
Fekk lépp di nuyu waa Pikine gi yëpp. Tey ñu ñëw teewe fii open press ki nga xamante ni mooy Boy Jules war a daje ak ki nga xamante ni mooy Agogo bu Parcelles. Nee naa leen bi muy génn arène nationale, gis ngeen ni mu fa génnee. Tey mu ñëw amaat grand combat ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Agogo. Kenn dootu ko présenté ak lu làmb. Mais ginnaaw bu ma nuyoo mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Salia Vision ak suñu Xalaat TV, ñu waxtaan ak mbër rek, parce que fi mu nekk nii waajtaay jeex na, wura ba dem na këng la ñuy wax, li ci des bareetul ndax mercredi ñëw na ba pare. Nuyu nañ la, ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli suñu di sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Serigne Cheikh Fall Mbawar, di sant suma yaay bu baax, di ko santaat bu baax, di ko santaat bu baax. Damay sant waa Pikine bu baax a baax a baax. Waaw, maa leen sant bu baax, di leen woo ci combat bi bu baax. Di sant waa ay yeewu sama quartier. Waaw, avant ma leen sant, dama leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Gis naa taxawaay bi, na gën a yokk. Waaw, dañuy santaat Yàlla nag, di sant sama mafia suus bi. Waaw, ma seen fay, sama staff, ku si mel ni Djili Diouf, ñoom Fallou, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax. Sama gaa yëpp daal maa ngi leen di bëggee. Waaw, di sant sama père Jules Baldé bu baax. Waaw, jërëjëf.
Balaa ngay sant ak gërëm, dañuy ñëw ci nga xamante mooy Agogo. Làmb ji nga am nii, Boy Jules, est-ce que xam nga?
Waaw, làmb la rek. Waaw, am naa bés bu nekk. Waaw, am naa bés bu nekk te doomu Pikine laa, ndax ci dama am base, ndax yeewu laa dëkk te yeewu ragal dëkku fi. Barki Seera Fall, nee naa loolu benn jooy la yee.
Tension Pikine beeg Parcelles bi jeex.
Waaw, tension Pikine Parcelles, ñoom ñoo ko jàppee tension, mais nee naa la jommi amul heure, heure bu ne mën ngaa jommi. Barki Serigne Bamba, te loo ragal rek dalay gaañ. Fi ma jëm, barki Serigne Bamba, ragalu ma ko. Man bu ma ragalee ñu ray ma yee.
Mais Agogo, Parcelles dañ ko amee, dafa ameel bor waa Parcelles, te làmb ji nee na ci la ko fas yéenee fay. Yow nga ameel bor waa Pikine, nan lay demee?
Waaw, man li ma yoreel ay bor, Agogo benn bor la yoreel. Man li ma yoreel ay bor moo bari, parce que ndaw laa. Man ñàkk waruma, man damaa war di am saa su ne, te ñi may àndal yoruñu, ay pauvre lañ. Barki Serigne Bamba, dañuy dajale seen wecc di ma ko jox. Kon ñooñu amuñu. Kon Agogo maa ko gën a féetee xale, maa ko gën a soxla combat bi fuuf sax. Billaahi wallaahi, làmb ji man la gën a ñor ko moom. Te jour si incha Allah dañuy xam ne man la gën a ñor. Lii Tafa Gueye wax: je cogne, je gagne, je t'attaque, je cogne et je gagne. Bu soobee Yàlla, bu jour baax noonu laa koy defee. Barki Maam Serap Fall.
Mercredi ñeme nga lool. Nee naa la fi mu nekk nii waaj amatul, ndax mercredi suba, est-ce que du suba?
Déggoo ma, maa ngi nii arène nationale toog. Yee, déggoo li ma la wax? Man fu ma jaar ak yoon la. Mbappé laa, du ma luppe.
Noo leen di duggaatee biir Pikine côté ambiance, toujours bu ngeen ñëwee arène nationale yëngu?
Waaw, ni may duggee arène nationale, barki Serigne Bamba, damay woo waa quartier yow ba pare, woo waa Pikine, ñu ñëw nànk, dox nànk dem stade. Yaa ngi dégg, mbooloo bi ñëw, mu bëre daan yee.
Mobilisation bi pare ngeen?
Mobilisation bi, gars yi pare nañ wala gars yi pare koo leen?
Pare nañ.
Waaw, noonu la demee. Kon gars yi waxal seen bopp.
Parce que yéenay dalal waa Parcelles, dañoo war a fekk yéen ngeen dugg ba installé.
Déggoo li ma la wax? Làmb ji làmb nante yi la. Maa ngi si woon nante yëpp, waa Suus ñooy capital bi, waa Kaxu, waa Chicago, waa Syndicat yi, Miami, sixième sens, gars yëpp maa leen di woo. Syndicat, gars yëpp maa leen woo ci combat bi. Ta man maa leen ko dig, man maa leen dig lii ndam ci kàttanu Yàlla, barki alxuraan. Comme li sama doom day laay brise, ku mënul baara mbay dëmm rek doo ma daan jour ba, incha Allah.
Boy Jules, ñu ngi lay nuyu di la wax ni mercredi soreetul, waaye sànq bi la ñu ngi wax si mobilisation bi, di wax si lépp, waaye waxuñ si diggante ak Agogo. Bu arbitre bi sifflé, lan lañ mën a xaar? Boy Jules xeex ak moom, dëggal boppam, soog am li mu bëgg ci moom, wala lan lañ mën a xaar?
Man dëggal sama bopp moo may indi fii ma toog ba gars yi topp sama ginnaaw. Doonte duma dara nag, mais gëm-gëm laa am ba agsi fii, te gëm-gëm boobu moom laay wane. Sëñ Tuubaa daa Seera Faal, loo gëmul du la jariñ, te li ëpp loo am ci àdduna boo ko gëmee mu jariñ la. Kon làmb ji lu ma gëm la, te incha Allah lu may jariñ la, te ci kàttanu Yàlla damay xeex, damay bëre, lu mu laaj dama koy def. Déggoo li ma la wax?
Man du ma ragal, aw ma loo xam ne dama koy sóoraale ci moom, barki Serigne Bamba.
Mais bu ñëwee cons combat bi wuree loolu la, est-ce que di nga taxaw?
Man damaa tardé, aw ma temps boo xam damay cons wala nii nii. Damay ñëw battre affaire yi dem sama yoon. Aw ma temps boobu, barki alxuraanu karim.
Kon Boy Jules bëri bu gaaw léegi.
Déggoo li ma la wax, ñii yabuma leen bay nekk fi di jël sama temps naan maa ngi cons wala nangam ak nangam. Comprendre nga? Li ma siy teg mooy damay woo waa Pikine bu baax. Comprendre nga? Di woo waa Yeewu. Gars yi nañ génn jàpp ci bu baax a baax. Waaw, parce que man doomu Yeewu laa avant tout. Yeewu laa dëkk. Quartier bépp, quartier boo xam ne mi ngi biir Pikine rek, maa ngi lay woo ci combat bi. Siraat, Gelewaar, Teranga, ñëpp, Zeng, ñëpp maa ngi leen di woo. Daaru Xudoos, ñëpp maa ngi woo waa Pikine daal en tout cas. Comprendre nga? Borom sareet yi, taximaan yi, man xale yi ñoo ma bëgg, barki maam Seera Fall. Déggoo li ma la wax? Man ñi may àndal nii, bu ñu gëmul woon seen bopp du ma ànd ak ñoom. Kon ci man la war a jiitu. Maa ngi sant nag sama papa Jules Baldé bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Amadou Diarra, waaw, maa ngi koy sant bu baax. Kooku nit ku baax la. Comprendre nga? Di sant nag, waaw, ñu ngi ñëw nànk-nànk. Di sant Maam Ndiaye Savon. Waaw, di sant Fall nag, kooku bëgguma turu turam. Waaw, di sant Fall, di sant suma yaay Mbacke nooree nii, maa ngi koy bëggee bu baax. Comprendre nga? Maa ngi bëggee sama waa koñ, maire yi, xale yi. Sama waa koñ, maire yi, xale yi, ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax. Comprendre nga? Kër gi ñu dendal nii, ñi ma may fii ma defee open press bi, maa ngi leen di sant bu baax, ak ki ma may courant, ak ki ma jox courant bi yëpp, maa ngi koy bëggee bu baax. Maa ngi waat waa Pikine, di sant nag waa marché Zinc, géwal yëpp, képp kuy géwal maa ngi lay woo ci combat bi. Amadou Diouf, combat bi sa combat la, yow laa ko tuddee. Maa ngi ñaanal sa papa nag, Yàlla may ko tan ak wér ak gudd fan ak xam nga. Maa ngi sant ñëpp, comprendre nga? Di sant ñi ma jàppale ñëpp, aw ma fayu kenn, barke alxuraanu karim, maa ngi sant ñëpp.
Mais ñu gis fi ki nga xamante ni mooy Seck Ndaanaan, jóge ba Yoof ñëw ba Pikine pour teewee open press Boy Jules. Yëg-yëg bi lan la ak lan mooy seen relation yéen ñaar?
Waaw, ñaara ngi fi, Seck Ndaanaan ngi fi, Laay Brisile ngi fi, taalibe Baay Ñas bi, surtout Maama Su Jàngaa bi. Waaw, Seck Ndaanaan, nee naa la ñoom ñaar ñooñu, kii Baay Ñas la, kii Serigne Touba la. Kon Serigne Touba ak Baay Ñas ñooñu boole, du ay làmb. Képp ku may mere ndax ñoom, billaahi wallaahi danga may bàyyi, ndax samay nit lañ. Est-ce que comprendre nga? Yee, noonu la demee nag. Maa leen di bëgg waat bu baax di leen. Non, man combat bi moo ma ñor. Maa ngi ci làmb, loolu ñor ma. Maa ngi ci làmb ji, maa ngi woo Paa Pikine ñëpp jour ji, incha Allah ma ñëw battre. Di santaat ñëpp nag, di wax ñëpp na ma ñëw, ñëpp ñëpp ñëw jàppale ci barke Seydina Mohamed. Waaw, Fanta Univers ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax. Badou Gueye, gisaguñ lan nag boobu léegi yaa ñuy dawloo, ñëwal. Ah, Margot ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Di sant ñëpp, sama waa écrit aw ma seen fay, ñi fa am combat ñëpp maa leen di ñaanal ndam, ak képp ku nekk Pikine. Petit Balla naar bi da sangu, maa ngi koy sant bu baax. Xam nga waa ñangal, may la ma, ma waa ñangal maa leen sant bu baax. Ngàjjam béppul Mam Malick maa ngi koy sant bu baax a baax. Dem ba léegi mu ngi fi, fu may dem voyage moo may dawalal, maa ngi koy sant bu baax di ko bëggee, barke alxuraanu karim. Ñangal kilifa yi fa ne di ma ñaanal, maa ngi leen di sant bu baax, aw ma seen fay. Waa Casamance, waa Kañaru Casamance, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di woo ñëpp nag, mënumaa matal. Maa ngi woo ñëpp ci combat bi, ñu ñëw jàppale ma bu baax a baax, comme ni ko gars yi di waxee. Mafia bi, so combat bi sama yoon new ci, mafia suuf bi ñoo ko géré. Leen lañ ma sant, demal daan te incha Allah dinaa daan. Léegi waat naa ñëpp di waxaat jërëjëf sëñ Touba. Agogo bu jour ba na dëggal boppam rek, grand frère la, amul dara lu ñu koy lu ñaaw. Bu jour ba ñu baatare ko incha Allah, ndam rek.